سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi fi teew, sunu sang si fi teew, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Nuyoo bi ñu ngi ci jiital kilifa jotaay bi di Sëriñ Mamour Mbacke moom Sëriñ Fall,
Yor caméra boobu waaw.
Sëriñ Abdou Samad, nuyu Sëriñ Moustapha. Lépp nag mooy ko nuyoo ci turu sëriñ bii nga xam ne ci këram lañu defe bis bi tey jii, muy Sëriñ Hamza. Di leen ziyaar, di am mbégte lool ci jataay bii. Mu mel ni jataay la boo xam ni mbooloo daje nañu fi moo xam ni bokkuñu sax ay xalaat. Ku ne rek yaa ngi woon ci ab xalaat, waaye boo dugg see fii da ngay lem xalaat bi nga yoroon te teg ko ci, bàyyi ko ci bunt. Mbooloo daje fi moo xam ni wuute nañu lool ci ay tolluwaay, muy ci am-am, muy ci xam-xam, muy ci man-man. Waaye loolu ñuy wuute lépp nag, am na loo xam ne wuute wuñu ko, muy ab xol. Xol yi fi daje yépp moom xam nañu ni benn xol la, muy xol bopp Sëriñ Tuubaa ko fees, bëgg ngërëmu Yàlla. Waaw, loolu moom xam nañu. Te li gën a jafe ci àdduna mooy dajale ay xol. Xol yu bokkul fu ñu jëm, alal mënu leen a dajale, xam-xam mënu leen a dajale, personnalité mënu leen a dajale. Lenn dong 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 moo mën a dajale ay xol, muy Yàlla. Yàlla dafa wax yonent bi ci Alxuraan ne ko: walaw anfaqta maa fil ardi jamii'an maa allafta bayna quluubihim. Nee na ko boo xamoon àdduna li ci biiram dépassé ko ngir fekk ñaar ñu juyoo woon nga bëgg ñu doon benn, képp du mën a nekk. Walaakinna Allaha allafa baynahum, waaye nag Yàlla képp moo mën a boole ay xol. Tey sëriñ bi wax ni ñeenti nit a fi nekk ci àdduna: kuy wone àdduna, koo xam daf lay woo ci àdduna, ak koo xam ni daf lay woo ci ak jaamu Yàlla, ak ku lay woo ci xam-xam, ak ku lay tegtal Yàlla. Mu ne nag àdduna moom, ku la ca woo na nga xam ne fitnaal na la, ku la tegtal xam-xam gindi na la, ku la tegtal ak jaamu Yàlla sonal na la. Kenn képp moo la noppal, mooy ki la tegtal Yàlla. Mel na ne jotaay bi loolu lay teg, Yàlla lañu fi woote, moo tax xol yëpp daje fi. Mu doon jotaayu sikar. Sikar nag bu ñu ko waxee, xel yu bari day dem ci jàpp ni mooy toog ci benn jotaay di wax laa ilaaha illallah, mbaa nga toog ci jotaay di wax arrahman, mbaa nga toog ci jotaay di wax arrahim. Waaye sikar buñ ko waxee, julli sikar, julli ci yonente bi sikar, jéggalu Yàlla sikar, ñaan sikar, ñeent yooyu moo daje ci biir xasida yi ñu fi yendoo jàng. Kon jotaay bi jotaayu sikar mu doon jotaay bu ñu séentoo yërmande Yàlla ak njëggal ak ndimbal. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax, sunu borom bind na ay malaayika yoo xam ni dañuy wër ci kaw suuf si, dañuy dox ci suuf di wër jataay yi ñuy dajaloo di sikar. Saa bu ñu gisee benn jataay, dañuy wootante ci seen biir ni ñëw leen, ndax li leen tax a ñëw kat mu ngi nii. Malaayika yi bu ñu ñëwee fekk mbooloo mu dajaloo di sikar, dañuy samp seeni laaf wër leen, toog fa ba jataay ba tas, ñu dem ci seen borom. Seen borom laaj leen, te moo leen gën a xam li mu leen di laaj, ni leen: ana nu ngeen fekk sama jaam yooyee? Ñu ne ko ñooñu dañoo fekk ñu di la jéggalu, di la sabaal, Di la réer, di la ñor. Suñu borom ndax dañu maa gis? Malaaka yi ne ko déedéet, gisuñu la. Mu ne ko ana bu ñu ma gisoon lu ñuy def? Mu ne ko bu ñu la gisoon de lu ñu defoon dañu ko yokk. Suñu borom ne leen ana lu ñuy ñaan? Mu ne ko aljanna lañuy ñaan. Mu ne ko ndax gis nañu aljanna? Ñu ne ko déedéet, aljanna gisuñu. Mu ne waa ana bu ñu ko gisoon lu ñuy def? Malaaka yi ne ko bu ñu ko gisoon lu ñu defoon dañu ko yokk. Mun leen ana lu ñuy ñaan, lu ñuy muslu, lu ñu bëgg ma musal leen ci? Ñu ne ko safara de lañ bëgg nga musal leen. Mun leen ndax gis nañu safara? Ñu ne ko déedéet, safara de gisuñu. Mun leen ana bu ñu ko gisoon lu ñuy def? Ñu ne ko bu ñu ko gisoon lu ñu ko muslu dañu ko yokk. Sunu borom déedéet, maa ngi leen di seeraloo ni loolu ñu koy ñaan may naa leen ko, loolu ñuy muslu ci man musal naa leen. Mu mel ne sunu borom moo doon séddale ay mbindeefam, moo leen séddale, def ñee ay malaayika, ñee mu def leen ay jinne, ñee mu def leen ay mala, noonu mu def ay doomu aadama. Loolu ci ak séddale la bokk. Waaye ni suñu borom séddalee mbindeefam yooyu, noonu la séddalee jëf yi, ni mu séddalee ndey yi ak baay yi ak doom yi, kenn ku ne am ci cër, noonu nii la ñu séddalee kilifa yi. Ba muy séddale nag, nun ñii la séddale Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa yi ba muy séddale ay kilifa, nun ñii la séddale Sëriñ Tuubaa muy kilifa. Ba muy séddale ay doom yi, nun ñii la séddale Sëriñ Tuubaa. Ñooy séddale Sëriñ Tuubaa muy suñu cër. Sëriñ bi nag dara wax ni murit buy doog a sóobu, ni mu ko mën a misaale, mi ngi mel ne xale bu toll ci nàmp, ab liir bu toll ci nàmp. Liir buy nàmp nag dara jigu ko lu dul soowum ndeyam, dara jigu ko lu dul soowum ndeyam. Mu xamal leen ni leen liir bi soowum ndeyam képp ko jig, bu ko nàmpul day dee. Te xam leen ni moom mooy ndey murit yi, mooy seen baay. Waruñoo nàmp lu dul am soow. Daay wax bu leen nàmpalee soow moom mu nekk ba ñu fer, la ca des mooy nañu sàmm seen bopp ba buñ max suuf. Ana luy max suuf? Max suuf bi mooy delluwaat ci àdduna mu leen jëlee woon. Sëriñ bi daan jàngale tawhiid ci yoonu tasawuf la daan jàngale. Diine ñetti tomb la. Sëriñ bi daan wax ne diine ñetti xaaj yi képp la: waajib la ak mandóob ak mubaax. Xam ngeen lan mooy seen waajib yéen? Ñu ne ko déedéet, ñu wàcc lal yi te dem ci gan yi, ndax ab kër ngi ci kanam boo xam ne ku ci àgg da nga tëdd la nga bëggoon tëdd, la nga bëgg tëdd loo bëggoon tëdd. Xam ngeen lan mooy seen mandóob? Ñu ne ko déedéet, mun leen wàññi ko ndab yi ba ñu ne démb la woon bis penc. Nit ki wër ndab moom xam li fekk àggul ci ñu démb la bis penc wër ndab. Xam ngeen lan mooy seen mubaax? Ñu ne ko amul leen dara, dara, dara. Dara jëkk ji mooy suñu Yàlla mii ko xam ci moom dara, la muy tere doo ci def dara. Adduna mii ko xam ci moom dara, doo ko fàggul dara ngir dara du fi des. Àllaaxira mii ko xam ci moom dara, doo ci def dara ba naw ko ngir dara du fa dem. Mu ne nag kon na ngeen fexe ba yem ci seen ndey di nàmp am soowam, te bu leen feralee ngeen bañ a max suuf. Ndey ji mooy Sëriñ Tuubaa, soow mi mooy xasida yii. Sëriñ Tuubaa xasida ak Alxuraan séddoo. Julli ci yonente bi, tagg yonente bi la wax ni moom la def muy ab dundam ginnaaw bu mu royee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida yi lépp lu sëriñ bi xëcc ci la ko xëcc, lépp lu mu jañ ci la ko jañ. Muy xasida yi Sëriñ Tuubaa. Mu doon loo xam ni yëmut ak dara. Sëriñ bi ci boppam moo nettali ni ay jamono dafa jël ay xasidaam yónnee ko Madinatul Munawwara, ñu ne ko ko móol.
Waaw, yow tey waaye daw rek.
Waa Madina ba ñu ko gisee xasida yi yéem leen lool.
Gars yi ñoo may taxaw taxaw mënu ma taxaw.
Ñu dajale ay xasida yu tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yónnee ko ko, ni ko xasida yii nga nu yónnee daal gisuñ lenn luñ fa mën a màndaxee lu dul xasida yi.
Waaw, damay taxaw, gars yi sës ma sës ma ma bëgg a daanu.
Sëriñ bi nee na ma ne naa ko laaj saa borom ba xam sama xasida yi ak xasida yi nu mu def.
Nee na ma wëlbati ku gis murit bu taxaw yëkkati ni ma jàpp ab kaamil, ni ma kaamil bi addiya. Nee na ma jël kaamil ni ko kaamil bi de laa yaatiihil baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Téere la boo xam ne ay neen du ko bàyyi koo fenn. Ma ne su ma ubbee téere bi rek ci wetu ndeyjoor bi bind wa ca suuf lu ma ca gis rek mooy tontu sama borom. Bi mu ubbee téere bi dafa yem ci wasabbih
Soriwaatal ma foofu.
Dafa yem ci wax wasabbih bihamdihi wa kafaa bihi bi zunuubi ibaadihi xabiira. Nee na ma xam ne lii mooy tontu suñu borom. Suñu borom lan ko tontu foofu nee na mooy da koo xamal ne ko diggante ñaari nit yi soree na ni nit kuy def lu araam ak luñ sib ak i neen akum fo ak ka nga xam ni biiram ak bitam lépp mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala hawla wala quwwata. Loolu yi lenn la ci soow mi Sëriñ Tuubaa doon nàmp. Ñu jàpp ko bu baax. Sama boobu ne daan wax ne sëriñ bi nee na dinaa geesu ab murit ba ko def ci moom dara fekk xasida yi defal ma ci loo xam ne la ma doon bëgg def dama ko gis. Kon fu ñu nekk rek taxawal naa ko. Sëriñ bii ngeen daje tey kër di ko fi def muy sëriñ Hamza. Bi ngeen ko fayee ba maa ngi koy def ci bëgg def Galas Bousso damaa wax man maa Sëriñ Hamza daal jamono bi Sëriñ Moussa xasida sax seen xasida boobu yi Sëriñ Hamza ñii ni leen maa gàddu kafe te boobu 10 dërëm képp boo ko amee mën a am kafe. 10 dërëm yooyu te ci ba daan xëy ba man du ko mën a Galas ne ma am na ma fi ne fa ñu dem daay kafe ñu ñaan fa ab kafe wecci ko ngir di ko jëndee ay kafe. Kon dafa mel ni moom suñu borom dafa ko fay ab xolam rek. Ñoo koy ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi, wéral dolli kàttanam te mboolem yéen ñi ko jàppale bokkal ak xol bokkal yéene suñu borom defal leen tawfeex, defal leen ndimbal. Sëriñ Hamza Samad, ñoo ngi leen di ziar bu baax, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.